Xaaral ma yónnee la junni junni te ma laa yónnee junni junni vidéo.
1000 vidéo. Waxuma yooyu ngay def di def jinne Moussa noonu di ko sotti ay ndox muy di yuuxu de.
Bàyyi ay jinne Moussa, man aw ma, man mosoo dégg may wax nit jinne Moussa. Man gëwuma jinne, man Yàlla laa gëm ak yonent. Man gëwuma yooyu, ay jinne Moussa ak jinne yooyu, déedéet, man gëwuma ko. Man Yàlla laa gëm ak yonent, Yàlla lay ñaan.
Témoins yi nag.
Yooyu man nekkuma ci.
Témoins yi gars yi def ci yow rafetul de, Diop. Témoins yi ma dégg nii.
Déedéet, déedéet.
Dinaa la yónnee benn vidéo, xaaral ma yónnee la ko.
Waaw, yónnee ma, waaw.
Xaaral, yow bii gisoo ko borom.
Kon 1000 nit def nañ ci man yeneen témoins yu baax.
Ah, gisuguma kenn ku yëg fi waxal la lu baax de. Ñu fi dugg ñëpp lu bon lañ la waxal.
Barke Alxuraan, mais yow xam nga seen yow.
Ñëpp lu bon lañ wax ci yow.
Waaw, d'accord, mais yow xam nga Sénégal bi.
Waaw, ana nga sax, voilà, ni ma vidéo baa ngi nii, xoolal, mu ngi ñëw, mu ngi nekk en téléchargement.
Waaw, yónnee ma ko après ma woo la, yónnee ma ko.
D'accord, ok, coupé, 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 Diop xaas, coupé. Ana maire ba sax, maire bi ma yónnee woon affaire yi laa gisul. Yow da ngaa am ay preuve si Diop Xaas, da ngaa yore ay audio. Ku yore ay audio ci Diop Xaas mu lay triande, yónnee ko Soko no stress. Man dëgg laay xeexal, man ambassadeur dëgg laay xeexal. Yónnee leen ma lépp ma dóor ci taabal ji. Waaw, yónnee leen ma lépp ma dóor ci taabal ji, mu doon benn. Waaw, man fexe naa ba numéro ndaw si réer mi. Maire bi moo ma joxoon ay preuve. C'est mooy vidéo bi ma la doon tegal léegi nii. Sunu yaay jooju nekkoon France doon woote. Xaaral, xaaral ma pare, dama jàpp, dama busy. May ma leen ma tuuti rek, damay liggéey. Bu may liggéey sama yaram day tàng. Waaye maire bi da koo effacé waat. Waaye yaay booy, yaa ma joxoon vidéo Ablaye Diop Khass, jarul nga koy supprimer waat. Maa ngi ko waxante ak Ablaye Diop Khass ba pare, bëgg ko jox vidéo bi, fekk naa nga supprimer ko. Mais yaay booy, bul supprimer lii. Non, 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 damay lijjanti lii. Manuma yor samay preuve ba noppi nga koy supprimer, yaay booy. Non, may ma ma jël preuve bi. Xoolal, xale bu jigéen, maire bi moo ko supprimer. Nee na da nga jël xaatim nga photocopie ko.
Waaw, moo lay wan ni day moo lay wan ni moo lay wan li muy wax, li muy def du dëgg.
Non, yónnee na ma vidéo bi, da koo effacé, da koo jëlaat.
Xaaral ma dimbal, dafa am fi arnaqué yor numéro Tigo naan ma Ablaye Diop Khass la, fa laa la bëgg dimbali. Kooku xaaral ma yónnee la junni vidéo, porté na ko plainte gendarmerie Kër Massar. Boo ko yónnee dafay photocopie ay joxe ñaar ay xaatim yónnee la. Tey bëri na ci ñoo xam ne lii sax ça fait l'occasion soxo, bëri na ci ñoo xam ne mu ngi leen di arnaqué.
Man ñi ñuy arnaqué, waxuma ñeneen de, Ablaye Diop lañ ma wax ak Xaas. Te yow Sénégal, ah, Sénégal yow rek yaa tudd Diop Xaas.
Déedéet, kooku Ablaye Diop Khass lay wax. Kooku boo wootee RFM, boo wootee RFM.
Waaw.
Am na koo xam ne arnaqué na ko ba kooku ba mu demee pourtant Ablaye wool Mamadou Dia, Mamadou Mohamed. Dem naa gendarmerie Kër Massar, dem naa gendarmerie Kër Massar.
Oh, d'accord.
Porté naa plainte cybercriminalité. Te xoolal soo ko mën naa laa yónni junni vidéo yoo xam ne moom lay doon. Billaahi.
Waa léegi man dama am benn question bu ma lay laaj, Ablaye Diop. Lan moo tax yow booy faj ay doomu aadama nga teg leen ci diggu penc mi di leen sotti ay ndox? Ñenn ñi ay jigéen lañu, dañuy jaaxaan tëdd, seen ween yi di feeñ, seen tus yi, doo leen suturaal, di leen faj ci mbooloo di ko filmer. Est-ce que loolu baax na ci faj?
Déglu, déglu ma.
Lu tax ngay def noonu? Lu tax nga koy def?
Sénégal, xam nga Sénégal ñaara am.
Ah.
Boo fajee, booy faj saafara, li ñuy wane tey boo ko wanewul woon sax mu gën a ñaaw, ndax boo ma di ñu waxal la safaan bi gën a bon. Yoo xam ne Sénégal jikko yi ñu doxee.
Waa, dégg naa la, mais may ma ma dégluwaat témoignage yi tuuti ba ci kanam, parce que témoignage yi ñu lay waxal fii tamit, ñoom dañoo yor ay preuve de Diop. Gis naa preuve yi de. Am na ku dugg nii, am na ku dugg nii. Yow xam nga ni yow sama xarit nga. Bu dee man ak yow rek amuñu problème, ndax yow sama doomu ndey nga, sama nit nga, dëgg Yàlla sama xarit nga. Waaye nag Sénégalais dañ ma jooytu, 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 jooytu ba ma génn.
Sénégal.
Waaw, ah, man ma foog da ngaa coupé sax. Kon coupé woo. Ah, coupé woo sa téléphone bi kon. Waaw, no stress, no stress, ñëwal. No stress, ñu ngi lay déglu. C'est que Sénégal man maa ko war a lijjanti, te man damaa amul jot. Gis nga manaa bu ma amee jot, man damay lijjanti ndayu réew mi, teg ko ci ay sàppe yu jub xocc, ndax man rek maay nitu dëgg fii. Man rek ku ma ne baax na, baax na. Man bu ma nee kii bon na, bon na. Maa xam ñu baax ñi, maa xam ñu bon ñi, maay baaxal, man maay bonal, maay juge bi. Man ma daal ku ma àndal kooko baax, ku ma wax baax na, baax na, ku ma wax bon na, bon na. Dégg ngeen ma? Waaw, bul wax, maa ngi laaj nag. Waaw, DG.
お前はもう死んでいる。
Waaw, ah, waaw, d'accord, xaar, xaar, naa la woo léegi sama pare. Non, naa la woo léegi. Man sax nii damaa sonn nii sax, wax dafa metti, xuloo dafa metti de.
Sama baat bi yëpp dafa dee fu mu toll nii. Dinaa la woo léegi, damay coupé. Dama sonn ci xuloo bi. Waaw, te kenn fay ma ci ñaar dërëm. Maa ngi lay bàyyi. Sama mag ji moo ma woo, nee na ma daf ma soxla. Gars yi, kii kan la? No stress ban la? Kii nii, kii moo ci kan ci gars yi? Eh, sanga bi, yow yaay kan? Allo, no stress. Sama gars yi, dimbali leen ma nag, wax dafa metti nag. No stress mii du taal micro bi. Xaar ma génne ko. Noqul ca biti. Du ma jël faux compte, bëgguma jël faux compte. Dama bëgg wax ci di am seede. Bu leen andi faux compte, bu leen andi faux compte. Yëfi katta ndeyam yooyu bëgguma ko. Yéen a ngi may dégg? Voilà. Allo, la Lion, la Lion. Mais xam nga li neexul ci xol tamit, gars yi. Damay naa ni café ñëwaat. Kattal ndeyam nga wàcc yow, la Lion. Wax dafa kattal ndeyam a métti. Ah, maa ngi nii, sama clim laa taal, yokku naa ko, waaye maa ngi ñaq. Man ni may xuloowee ak ni may traité cas dafa metti, dafa metti. Yërëm leen ma tuuti, ngeen partagé live bi, ngeen def ay cœur, voilà, ngeen def ay j'aime. Partagé live bi, ngeen def ay cœur, voilà, ngeen def ay j'aime. Billahi, bu ma amoon temps, ku la naq dëgg ndeyam, yéen ñëpp ay sonn ci réew mi. Man damaa amul jot rek, mais bis bu ma Yàlla mayoon jot ak temps, damay katt ndeyu réew mi. Waaw, allo, oui.
Soko.
Waaw, Rosary.
Waaw, kii sama xarit la, dama doon déglu sa live bi en direct. Kii sama xarit la, France la nekk.
En France la nekk moom.
Diop Xaas am, waaw, am lu ko Diop Xaas def, ñu si doon waxtaan semaine bee passé.
Ay.
Ma déglu live bi, dégg ko, ma woo ko, wax ko ko. Ma ne ko xaaral ma ajouté, mu ne ma ajouté su ko, man ma expliqué ko nu mu demee.
Waaw, soxna si, na nga def yow?
Maa ngi fi, maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm.
Alhamdulilahi rabbil alamina.
Alhamdulilah.
Maa ngi lay teewlu.
Xam nga lan moo ma dal? En fait, man damay gis numéro Abdoulaye Diop Khass mu dugal ci profilam TikTok bi.
Waaw, mooy affaire yi.
Waaw, voilà. Léegi dafa am ñetti numéro. Ma ne nag comme ni dama bëgg mu seetaan, ma jël benn numéro bi, daal di ci wàcce message audio sur WhatsApp. Léegi après man ki ma tontu ne ma pour consultation bi, il faut ma envoyé ko 40 000. Ma daal di koy Wave 40 000. Léegi avant ma koy Wave, ma ni ko: mais yow, tur bi ci kan laa koy def? Ci Abdoulaye Diop Khass. Xaw ma ndax Abdoulaye Diop dong la wala da ngay def Abdoulaye Diop Khass. Mu ne ma: non, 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 bu ko def ci Abdoulaye Diop Khass, jox ma beneen tur. Léegi ma daal di jël Wave bi, daal di ko koy envoyé. Après ma toog ay 2, 3 jours, aw ma benn nouvelle. Ma daal di wàccaat beneen audio, ma ne ko: mais yow sama waay, yow bi nga jëlee sama xaalis ba léegi man amatuma benn retour, maa ngi lay déglu.
Yow, xaalis bi ci ban tur nga ko dugalee?
Xaar ay, xaaral ma xool, xaaral ma xool sama.
Non, bëgguma ngay sotti, dama bëgg preuve yëpp nga yónnee waale ma ko tamit ci WhatsApp bi. Ngay wax may xoolaale.
Soko, kii du kii du sos, daf ma day envoyé, partagé, mu ne ma partagé la ko.
D'accord, na def loolu, na def loolu, na def loolu. Man soo ko preuve rek ci laay dox.
Oui.
Léegi yow continuer en attendant ngay xool kii Wave bi, après nga capturé ko, envoyé ma ko, man ma partagé ko.
Waaw, d'accord.
D'accord, continuer lu wax, maa ngi lay déglu.
Waaw, léegi nag bi ma ko envoyé Wave bi, seetalu ma, ma daal di jëlaat deuxième numéro bi, ma jël deuxième numéro bi nekk ci TikTok bi, daal di woote waat. Léegi may woote, di woote, di woote, kenn faalewu ma. Ma ni mais lii c'est pas normal. Ma toogaat, ma jëlaat beneen troisième numéro bi, man leen: mais yéen nan ngeen di jëlee xaalisu jàmbur ba pare, yéen bu ñu leen waxee pour ngeen seetal du ngeen ñu seetal?
May ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti. Man tamit caaxaanu ma, damay liggéey. May ma tuuti. Gars yi, yéen ñi di ma seetaan, dem leen ngeen wàccee application Nala, transfert d'argent la bu wóor. Nala, boo bëggee yónnee Sénégal xaalis, rawatina yéen ñi nekk États-Unis, de leen wàccee Nala, moo gën a wóor, gën a neex a envoyé xaalis te doo am benn jafe-jafe. Bu ngeen di dugal Nala nag, bu ngeen ko téléchargé, dañ leen di may, man ak waa Nala maa leen di may 20 $ seen premier envoi, ndax sama tur ngeen di dugal nag, Soko 221, sama code promo Soko 221 moom ngeen di dugal. Su ngeen ma bëggee jàppale liggéey bi ma sumb nii, ma jël sama vacance nii ak lëmm war a liggéeyal Sénégalais yi, dem leen ngeen wàccee application Nala. Nala ngeen wàccee ko, téléchargé ko, enregistré, di ci yónnee xaalis Sénégal.
Boo ko yónnee Wave da ngay jot, boo ko yónnee Orange Money da ngay jot. Moo tax nit ñi léegi bëggatuñu yor ay ñetti application ci téléphone. Benn application la buy tekki 10 application na la rek moo ko man. Waaw, loolu publicité la woon. Ay soxna si, ñu ngi jégalu, maa ngi lay déglu.
Waaye léegi gis naa envoi bi ak numéro bi nga xam ne moo nekk ci profil TikTok bi. Ah, maa ngi koy capturé naa ko d'écran. Sidi Wen la ma wax, nee na ma naa ko envoyé ci Sidi Wen. Léegi bi ma envoyé Sidi Wen, Sidi Wen ne ma: "Waa soxna si, jox ma sa tur et tout, maa ngi lay seetal." Ma tam ma jël sama tur joxal ko ko, xaar xaar ba sonn, seetal ma. Léegi nag ma doon xool di xool ba jot ci profilu TikTok bu jabaru Abdoulaye Diop Khass.
Sumbulu, Sumbulu.
Sumbulu, Sumbulu. Ma jël numéro, ma wàccal ko audio, ma ni ko: "Mais yow, xanaa sa jëkkër ñi muy liggéeyal ay escroc lañu?" Parce que moom ñetti numéro yu mu dugal ci biir trop.
Loolay arnaque bi, loolu mooy arnaque bi.
Boo ci wootee doo ci jot kenn. Ba pare man maa ngi leen di envoyé sama xaalis ba pare. Après Sumbulu ne ma ni: "Ah mais soxna si, loolu moom sama jëkkër yëgu ko de. Léegi maa ngi lay jox numéro personnel am, yow nga wàccal ko si audio." Ma wàccal ko audio ci numéro personnel bi, expliqué ko yëpp. Kenn tontu ma, woote kenn tontu ma. Léegi nag après ma ni garaawul, ma bàyyi affaire bi dem noonu.
Yow, Ablaye Diop Khass mu ngi nii ci ligne bi, da nga am looy wax ak moom, mu ngi lay déglu, mu ngi nii di la déglu.
Jox ma Abdoulaye Diop Khass moom.
Jox naa la ko, moo nekk nii, mu ngi nii di la déglu.
Soko noo def?
Léegi yow jànk, yow capturé.
Léegi yow capturé, yónnee ma, entre temps ma wax ak Diop Khass. Waaw, maa ngi.
Soko, noo def?
Voilà, ak web bi.
Voilà, xam nga boo gisee ma dugg.
Coupeel nga enregistré loolu yëpp, nga jox ma ko, après doo ko dugg. Maa ngi coupé nag, dem leen. Waaw Diop.
Boo gisee ma dugg.
Waaw.
Nga nit bu la Yàlla tegee fenn fi, nga nekk ay ati at ci benn mbir, chaque jour fa nga nekkoon suñu borom di la fa delloo di ko yokk. Boo gisee dara lu taxaw, peut-être lu lënt ci xelu nit ñi, du ma wax ku xamul, da ngay génn pour leeral ñooñu ñu comprendre. Xam nga, dégg nga kii nee na la 40 000 la ko wax déjà. Ci ban tour laa koy def? Nga dégg mu ni la bu ko def ci turu Diop Khass. Xam nga ni kooku du Ablaye Diop Khass. Deuxièmement, gis nga numéro yi ci sama compte bi yëpp, amul benn bu ma ciy wuyu. Pour te dire, rendez-vous ngay jël. Xoolal sama live, da ngay dégg sama live yëpp, nga dégg ma naan boo wootee ci 711 24 39, bàyyil ma vocal, dinaa la tontu. Yeneen numéro yi pour rendez-vous la, parce que li fi dajaloo ci ay nit, mënumaa jël numéro yëpp. Soo ko mënul nekk. Tey boo xoolee mbooloo mi nga gis, man maa leen di faj. Wallaahi, Yàlla xam na ko ak yonent bi. Bëri na ci ñoo xam ni tey ki ma lay wax nii Kër Massar, danaa la envoyé lépp nga xool. Xoolal li mu arnaque ci ay nit, xaw ma nu mu toll. Boo demoon tey cyber, danañ ni la na fa plainte. Boo demoon gendarmerie Kër Massar, danañ leen porter na. Mais man loolu rek laa mën gis ni nit mu ngi arnaqué ci surtout nga dem porter ko plainte. Mais Yàlla mi ñu tim kii ki la wax nii ni la déjà 40 000, boo dëkk na la tegal, na la yónnee vocal yi, doo ci dégg sama baat parce que du man.
Waaw, parce que nee na moom yow doo joxe seen numéro, numéro assistance yi ngay joxe.
Waaw, léegi nag Tey ñaata assistant ñoo nekkoon sama kër, ma dàq leen uniquement pour loolu, parce que nekkul yow yaa mën a wuyu téléphone bi.
Loolu la wax.
Téléphone bi da nga koy jox ay nit. Léegi boo ko joxee ay nit ñooñu, tey seen jikko, xam nga mënoo war ni noonu lañ mel. Léegi tey bëri na yi ñuy def ci suuf yoo xam ne yow mën nga ko bañ a yëg. Mais man li ma waxoon mooy dee leen message ci 711 24 39, di ma ci envoyé vocal. Boo ci envoyé vocal, man en personne maa lay di tontu. Mais bu dee pour wàllu jënd jël rendez-vous nag, yow yaay woote nga ne damaa soxla Diop Khass, mu jox la rendez-vous. Boo ñëwee nga dagg ci di nga ma gis. Mais Yàlla mi ñu tiim, bëri na ci ñëw luñ la ci expliqué. Xaas yëgul, tinul, fekkewul. Te soo ko bu ma demee bay arnaque, yow xam nga ne ay 40 000 francs dëgg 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 rus naa ko arnaque. Wax dëgg Yàlla, Yàlla xam na ko ak yonent bi.
Waroo ànd ak Sumbulu moom di ko toroxal moom ci ay 40 000 moom.
Waaw, dee dama koo sax jomb déedéet.
Te man capturé ni ñu yónnee ma numéro Sidi 00 221 77 470, mu terminé 54.
dama koo sax jomb.
Bëgguma wax numéro bi.
Waaw Kay xoolal, xam nga numéro Déjà man yoruma numéro boobu.
Ku moom numéro boobu, Ablaye Diop?
Ki ko yor ci kër gi la nekk, te ci man lay liggéeyee déjà. Te lii man maa ngi koy door a yëg nii.
Ah, sa assistance la.
Waaw, te xoolal, te lii maa ngi koy door a yëg nii.
Kon kooku moo ko arnaqué.
Waaw, te lii maa ngi koy door a yëg nii.
Yaa ngi koy doog a yëg.
Barke Seydina Muhammad, maa ngi door a yëg 40 000.
Ah, Arnaqué na ñu bëri de.
Xaaral léegi. Yàlla xam na ko.
Xoolal Capture la, man du ma fen. Xoolal mu nekk nii, xoolal Diop.
Waaw.
Du ma wane lépp nag, nii laa koy def rek.
Xoolal léegi, na la envoyé vocal, xoolal soo ko. Na la envoyé vocal.
Capture la. Non, Envoyé na ma vocal, bàyyi ma teg vocal.
Tegal vocal bi, tegal vocal bi.
Eh, nekk mu yónnee ma vocal, mu wax fii vocal, ma tegal ko.
Aha, léegi boo tegee vocal bi, nga xam ni kii du Diop Khass.
Déglul, fayal sa micro Diop, ma teg audio. Fayal sa micro, ma teg audio.
Kii Orange Money bi ko bëgg su ko li nga wax si Diop Khass yëpp dëgg la. Sama benn xarit bu nekk France def na fa plus de 20 ans. Nan ngay joxe nit numéro ba pare ba nit ki validé kii Orange Money bi xaw ma Wave bi su ko.
Soko, li nga wax si Diop Xaas yëpp dëgg la. Sama benn xarit bu nekk France def na fi plus de 20 ans. Nan ngay joxe nit numéro ba pare ba nit ki validé ci Orange Money bi, xaw ma Wave bi, ba pare nga naan ko numéro boobu xaalis bi jotuma ko, te Diop Xaas moo ko jox si loxo, muy wëlbatikuwaat di ko ko woo du ko jot, Sungulu joxaat ko beneen numéro. Léegi man maa koy contacter léegi nii, dina ma envoyé yëpp parce que par appel la ma doon expliquer détail yëpp. Mais Diop Xaas trian la, malfaiteur la, te jabar ji koy jàppale. Loolu muy wax du dëgg, amul kenn kuy mbubboo turam, moom mooy wuyu. Bu wuyuwul nga waxal Sungulu, Sungulu masla ak yow ne la xaaral jox la beneen numéro bi.
Xoolal Soko.
Waaw.
Xam nga dugguma, xam nga tey lii dafa yomb Soko. Yow xam nga Sénégal li muy doxee, man dugguma ci loolu ndax xam nga milieu sëriñ moom, xam nga ni lu ne mën nga koo dégg. Non, garaawul, bàyyi rek.
Kii ku dugal kii yow, kii kan la?
Soko.
Yow man lu ma la def yow? Non, yow lu ma la def ba nga may saaga nday?
Non, defoo dara Soko, wuy ma, xaar maa gën
Non, Diop Xaas, defal naa ko nag, defal naa ko nag. Ki ma saaga nday yaa ko paas téléphone mu saaga ma nday. Yow mënoo maa saaga nga jox nit mu saaga ma nday.
Déedéet, kii daa dugg ci ligne bi, xaw ma ko sax. Kii dafa dugg ci sa page.
Ci téléphone la doon saaga wala ci kaw la doon saaga?
Déedéet, ci kaw la doon saaga, xaw ma ko.
Ah d'accord, xamoo ko ki ma saaga di xamoo ko.
Xaw ma ko sax. Ko déedéet, Yàlla xam na xaw ma ko Soko. Gis nga kii xam naa
Kon waa léegi saaga yu ñaaw yu metti yu bon yi ma def nag.
Waa Jéggal ko, jéggal ko, mais dama lay expliquer Soko nag nga bàyyi xel.
Mais yow defal nag, yow yaa tax mu saaga ma ay ndey de. Sama yaay ji day tari ba xara ba naasi.
Waaw, Mais xaw ma ko, bàyyi ko.
La saaga ay ndey.
Waa jéggal ko, eh yaa ngi nii, yaa ngi nii.
Sama yaay la saaga ay ndey.
Mais bàyyil ko, jéggal ko rek, jéggal ko Soko. Daa ma wax la ñaari kàddu. Gis nga li may nekk di faj nii Sénégal moo dimbali la ci tey Soko. Lii dama cee faj ba Yàlla may ma ci diplôme ci wàllu faj.
Waaye léegi Diop, dama la am benn question bu ndaw bu ma la bëgg a laaj.
Waaw.
Dama bëgg nga seetal ma man. Wax ma couleur slip bi ma sol nii tey.
Non, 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 Non. Non, bàyyi li yooyu nag. Xoolal, xam nga affaire comédie yi nekk.
Non, comédie wu ma de.
Déet, loolu sëriñ si comédie man non.
Non, Man dara réew ci Man damay Léegi nii man boo paree ci yow nii, pare naa ci, maa nga jëm ca.
Seetuma. Xoolal, seetuma. Non,
Ah, ñoom Mbaye Mame Ndiaye Savon.
Waaw, mais lii, mais xamul tax, xamul tax yow, déglu, déglu, xamul tax da nga maa dimbali.
Dama ni sama couleur slip laa bëgg nga wax bu dee am nga xam-xam.
Waaw, déglu nag. Waaw, non, aw ma xam-xam, xaw ma sa couleur slip, xaw ma ko. Yëfi dof yooyu koy xool nga naan.
Non, du yëfi dof kat. Waa léegi man lan laa añee tey?
Xaw ma ko.
Lan laa ndékkee?
Xaw ma ko.
Samay cokko dama ko wat wala dama ko sëqal?
Soko bay, déedéet, Soko nag nekkal kilifa nag waaye.
Ah, man damay laaj ay question de.
Déedéet, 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 mais respecté sa bopp. Loolu nit du tuutal boppam ci ñàkk fay di ngeen, loolu baaxul. Dégg nga, xoolal, dama lay wax, xam nga lu tax ma kontaan Soko ci li nga def nii. Soko, da nga may dimbali nag, déglu ma ma wax.
Waaw, yónnee ma vocal yi, yónnee ma vocal yi. Xanaa yéen amu leen vocalu Ablaye Diop Khass, ngeen yónnee ma ko.
Non, Diop Xaas tontu ko ci vocal yi, mais numéro personnel.
Dégg nga, du man, du Diop Xaas. Soko, déglu ma ma leeral la fii.
Waaw, yónnee ma loolu ma vérifier ko.
Waaw, yónnee naa ko yëpp.
Merci, coupé na kon comme yónnee nga lépp.
Soko.
Waaw.
Moo ñu naan Diop wàccal, du wàccu ba, damay expliquer rek pour Soko comprendre tuuti. Soko.
Waaw.
Xam nga li nga ma dimbalee nii, boo duggee sama page TikTok.
Nu yow ma lay dénoncé nga naan li ma la dimbalee, man danaa la dimbali, man dama taf fii.
Mais xoolal, même boo may Waa déglul, même boo may dénoncé di nga ma dimbali ma waxaale li ma bëgg a wax man.
Dimbali wu ma la, dama lay dénoncé.
Mooy.
Waaw.
Wax naa ko, waxati ko, xaas. Képp koo xam ne tey par exemple wax nga ak xaas, déglu sama kii yi mujj, da ngay dégg may wax ni boo insister nit mun la moom la xaas, wooteel appel vidéo ba xam moom la am du moom. Pourtant
Ah, jox na ma capture numéro de ak ay audio. Léegi nag damay xool ba xam numéro boobu noonu mooy numéro bi ma yore ci yow wala du moom. Terminé wul 18, 27 la terminé.
Waaw yow.
Mais yow Diop, ñaata numéro nga yor?
Xool, xaar ma dimbali la. Am na numéro yoo xam ne ci numéro yu ñëkk ya la bi ci gars yi commencé arnaqué, dama ko dindiwaat. Da nga may déglu la ma wax la, man damay waaj, dama lay expliquer rek. Soko, ñi fi wax ñëpp laa la wax de, du kenn ku la ci envoyé di la envoyé audio xaas amul. 40 millions ñu lay wax ci seet seetewu ma, loolu du dëgg dèjà. Ñaareel bi mooy ay Orange Money, wallahi sama numéro amul sax Orange Money, pour te dire, pour nga xam ne bëri na ci ñoo xam ne ñu ngi wax loolu nekkul. Deuxièmement, xool ko fi wax ba tudd ci cadre Soumboulou, léegi-léegi Soumboulou lan la dugg ci la, xam nga yoonam nekku ci. Xam nga dafa am loo xam ni Sénégal moo nekk mbir moo xam ne ku ci nekk, xam nga yow tey mi boo taaloon tey nit toolan tey ci wax, junni nit dinañ génn wax, boo moytuwul kenn ci wax dëgg wala yeneen junni yëpp duñu wax dëgg. Yow xam nga Sénégal ni muy doxee, parce que vocal nit rek lii def na ma lii, def na ma lii, def na ma lii, dafa yomb. Waaye Yàlla mi ñu tiim xam na ko ni aw ma jotu loolu, nekkuma ci loolu, taluma loolu, nekk ci sama liggéey chaque jour nit ñi mën a xëy fii.
Mais kii vidéo audio bii moom yow la ko yónnee, du man, parce que sa tur la tudd.
U déedéet waay, yow soxna xanaa doo dégg ñëpp Ablaye Diop Khass la ñuy wax, même waa ji triande numéro Tigo Ablaye Diop Khass, même bu Diop Xaas lay wax di, parce que numéro yi Diop Xaas a ko def ci kii bi, danaan la Diop Xaas.
Ah, Dior Dieye ngi ñëw de, xaw ma da nga am foo jaar ak moom, xaw ma Dior Dieye.
Non, Dior Soo ko baax na, man xoolal Dior.
Sama ex chéri. Waaw, baax na, baax na, baax na, baax na.
Xam nga man dama lay expliquer rek.
Léegi.
Waaw, man dama lay expliquer rek. Te boo ma bàyyi ma expliquer lii, damay dimbali rek man ma wàcc.
Waa, expliquer Sénégalais yi déglu la.
Alxuraan laa la tegal sama loxo.
Mën naa laa waatal ci Yàlla, gis nga ci li ma nekk nii di ci yëngu.
Damaa jël vacance war a lijjanti Sénégal, réglé ko. Sénégal dafa jaxasoo jamono jii.
Yow léegi kuy dimbali Sénégalais yi di xëy suba ba ngoon di yendu di faj, nga ni yow kooku, yow nga ni moom ngay attaqué. Te man su xam nga ni sox wallahi démb dañ ma mujj sax bu guddee ngir fatiguement.
Mu ni lan?
Yow kay booy dimbali faj Sénégalais yi kay, xanaa ñi kiy bokk di dimbali Sénégalais yi kay, da nga ko war a ànd ak moom dimbali Sénégalais.
Yow ana say preuve? Kan nga faj ba bu ma sa wér fii yow Diop? Kan nga fi faj bu wér?
Xaaral ma yónnee la junni junni te mën naa yónnee junni junni vidéo.
Junni vidéo? Waxuma yooyu ngay def di def jinne Moussa noonu di ko sotti ay ndox muy yuuxu de.
Bàyyi na jinne Moussa, man aw man mosoo dégg may wax nit jinne Moussa. Man gëwuma jinne, man Yàlla laa gëm ak yonent. Man gëwuma yooyu, ay jinne Moussa ak jinne yooyu, déedéet, man gëwuma ko. Man Yàlla laa gëm ak yonent, Yàlla lay ñaan.
Témoins yi nag Témoins yi gars yi def ci yow rafetul de Diop.
yooyu man nekkuma ci.
Témoins yi ma dégg nii.
Déedéet, déedéet.
Dinaa la yónnee benn vidéo, xaaral ma yónnee la ko.
Waa, yónnee ma waa.
Xaar, yow bii gisoo ko borom.
Kon junni nit def nañ ci man yeneen témoins yu baax.
Ah, gisaguma kenn ku yëg fi waxal la lu baax de. Ñu fi dugg ñëpp lu bon lañ la waxal.
Mais yow xam nga seen.
Ñëpp lu bon lañ wax ci yow.
Waaw, d'accord, mais yow xam nga Sénégal bi.
Waaw, ana nga sax, voilà ni ma vidéo baa ngi nii, xoolal, mu ngi ñëw, mu ngi nekk en téléchargement.
Waaw, yónnee ma ko après ma wax, yónnee ma ko.
D'accord, ok, coupé, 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 Diop Xaas, coupé. Ana maire ba sax, maire bi ma yónnee woon affaire yi laa gisul. Yow da ngaa am ay preuve si Diop Xaas, da ngaa yore ay audio. Ku yore ay audio ci Diop Xaas mu lay triande, yónnee ko Soko No Stress. Man dëgg laay xeexal, man ambassadeur dëgg laay xeexal. Yónnee leen ma lépp ma dóor ci taabal ji. Waaw, yónnee leen ma lépp ma dóor ci taabal ji, mu doon benn. Waaw, man fexe naa ba numéro ndaw si réer mi. Maire bi moo ma joxoon ay preuve. C'est mooy vidéo bi ma la doon tegal léegi nii. Sunu yaay jooju nekkoon France doon woote. Xaaral, xaaral ma pare, dama jàpp, dama busy. May ma leen ma tuuti rek, damay liggéey. Bu may liggéey sama yaram day tàng. Waaye maire bi da koo effacé waat. Waa yaay booy, yaa ma joxoon vidéo Ablaye Diop Khass, jarul nga koy supprimer waat. Maa ngi ko waxante ak Ablaye Diop Khass ba pare bëgg ko jox vidéo bi, fekk naa nga supprimer ko. Mais yaay booy, bul supprimer lii. Non, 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 damay lijjanti lii. Manuma yor samay preuve ba noppi nga koy supprimer, yaay booy. Non, may ma ma jël preuve bi. Xoolal, xale bu jigéen, maire bi moo ko supprimer. Nee na da nga jël xaatim nga photocopie ko.
Waaw, moo lay wan ni de, yow moo lay wan ni de, moo lay wan li muy wax, li muy def du dëgg.
Non, yónnee na ma vidéo bi, da koo effacé, da koo jëlaat.
Xaaral ma dimbali, dafa am fi arnaqué yor numéro Tigo naan ma Ablaye Diop Khass la, balaa nga bëgg a dimbali. Kooku xaaral ma yónnee la junni vidéo, porté na ko plainte gendarmerie Kër Massar. Boo ko yónnee dafay photocopie ay joxe ñaar ay xaatim yónnee la. Tey bëri na ci ñoo xam ne lii sax ça fait l'occasion soxo, bëri na ci ñoo xam ne mu ngi leen di arnaqué.
Man ñi ñuy arnaqué waxuma ñeneen de, Ablaye Diop lañ ma wax ak Xaas. Te yow Sénégal, ah Sénégal, yow rek yaa tudd Diop Xaas.
Déedéet, kooku Ablaye Diop Khass lay wax. Moo wootee RFM. Boo wootee RFM.
Waaw.
Am na ko xam ne arnaqué na ko ba kooku ba mu demee pourtant Ablaye woon Mamadou Dia, Mamadou Mohamed. Dem naa gendarmerie Kër Massar, dem naa gendarmerie Kër Massar.
D'accord.
Porté naa plainte cybercriminalité. Te xoola soo ko mën naa laa yónni junni vidéo yoo xam ne moom lay doon. Billaahi.
Waa léegi man dama am benn question bu ma lay laaj, Ablaye Diop. Lan moo tax yow booy faj ay doomu aadama nga teg leen ci diggu penc mi di leen sotti ay ndox? Ñenn ñi ay jigéen lañu, dañuy jaaxaante de seen ween yi di feeñ, seen tus yi, doo leen suturaal, di leen faj ci mbooloo di ko filmer. Est-ce que loolu baax na ci faj?
Déglu, déglu ma.
Lu tax ngay def noonu? Lu tax nga koy def?
Sénégal, xam nga Sénégal ñaara am.
Ah.
Boo fajee booy faj saafara li ñuy wane tey, boo ko wanewul woon soo ko mu gën a ñaaw, ndax boo mu ñu waxal la safaan bi gën a bon. Yoo xam ne Sénégal ci koy ñu doxee.
Waa dégg naa la, mais may ma ma dégluwaat témoignage yi tuuti ba ci kanam, parce que témoignage yi ñu lay waxal fii tamit, ñoom dañoo yor ay preuve de Diop. Gis naa preuve yi de. Am na ko dugg nii, am na ko dugg nii. Yow xam nga ni yow sama xarit nga. Bu dee man ak yow rek amuñu problème, ndax yow sama doomu ndey nga, sama nit nga, dëgg Yàlla sama xarit nga. Waaye nag Sénégalais dañ ma jooytu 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 ba ma génn.
Sénégal.
Waaw, ah man ma foog da ngaa coupé sax. Kon coupé woo, ah coupé woo sa téléphone bi kon. Waaw, no stress, no stress, ñëwal, no stress, ñu ngi lay déglu. C'est que Sénégal man maa ko war a lijjanti, te man damaa amul jot. Gis nga man bu ma amee jot Man damay lijjante ndayu réew mi, teg ko ci ay sàppe yu jub xocc, ndax man rek maay nitu dëgg fii. Man rek, ku ma ne baax na, baax na. Man bu ma nee kii bon na, bon na. Maa xam ñu baax ñi, maa xam ñu bon ñi, maay baaxal, man maay bonal, maay juge bi. Man ma daal, ku ma àndal kooko baax, ku ma wax baax na, baax na, ku ma wax bon na, bon na. Dégg ngeen ma? Waaw, bul wax, maa ngi live nag. Waaw, DG, waaw. Ah waaw, d'accord, xaar xaar, naa la woo léegi sama pare. Non, naa la woo léegi. Man sax nii damaa sonn nii sax, wax dafa metti, xuloo dafa metti de. Sama baat bi yëpp dafa dee fu mu toll nii. Dinaa la woo léegi, damay coupé, dama sonn ci xuloo bi. Waaw, te kenn fay ma ci ñaar dërëm. Maa ngi lay bàyyi. Sama mag ji moo ma woo, nee na ma daf ma soxla. Gars yi, kii ka la? No stress ban la? Kii nii, kii moo ci kan ci gars yi? Eh,